Le nom de Mame Mbaye Niang sur l'affaire vraiment. Mais am na ci ñaar ñoo nga xamante ni d'après l'expert comptable Abdoulaye Dramé, moom mi nga xamante ni si moo daal di jébbal bataaxal bi ki nga xamante ni si moo nekk le pôle judiciaire financier. Ñaari présumé lañ ca, ñoom lañ ca jàpp. Mu nekk lan leen topp bokk na ci li nga xamante ni si moo di mbirum détournement bu toll ci 682 millions de francs CFA. Loolu nag mu ngi nekk gestion boo xamante ni si diggante 2017 la ak 2018. Kiñ ci jàpp bokk na ci Mamina Daffé, moom moo nekkoon coordonnateur bu Prodac, ak Ibrahima Cissé, moo nekkoon gérant bu TIDA, benn société boo xamante ni si la doon liggéey ak ñi nga xamante ni moo di Prodac. Alors président, Mame Mbaye Niang moom kenn déggu ci affaire Prodac bi nga xamante ni si ñu ngi koy wax, te gisoon nañ ko révélation yoo xam premier ministre defoon na ko ci.
Ah non, Mame Mbaye Niang mi ngi ci de. Mame Mbaye Niang kay ñemewu cee bañ a nekk.
Gisaguñ ci turam de.
Ah déet, ana rapport yi? Rapport yi ñu ne woon Mame Mbaye Niang Amul fii ku nañu woon.
Lu génn daal.
Mame Mbaye Niang mi ngi rapport yi nga xam, rapport yaa ngi nii. Rapport yaa ngi nii, j'ai tous les papiers. Mame Mbaye Niang mi ngi ci. Moo jël suñu 29 milliards, kenn mësuñu ko wax.
Daan nañ ko dégg de, dama xamut nag.
Ah, amul ku ko waxoon ci benn conférence de presse. Après ne IGF la xaw ma laa ko jëlee, xaw ma dama ko gis après bi ñu waxee wax. Mu ne ci internet bi laa ko gisee. Loolu lépp amu ci. Kon Mame Mbaye Niang kon nekkul ci rapport bi. Ah non non non, il faut Mame Mbaye Niang ñu jëli ko. Fan la nekk ba Mame Mbaye Niang? Il faut qu'on aille le prendre, indi ko mu wax ñu lan moo dindi turam ci rapport bi. Waaw, personnellement Mame Mbaye Niang moo ñuy wax, bu ñu ko keneen waxul. Ah non non non, ça c'est pour être plus sérieux. Mame Mbaye Niang ci boppam nee woon na kenn mënulu ma, kenn mënuma taqal dara ci rapport bi. Muy porte plainte moom, conférence de presse yi nga xamoon successive yoo xam ne def na ko, loolu la mës a wax. Lii ñuy soog a wax ni Mame Mbaye Niang turam newu ci, Mame Mbaye Niang wax na ko bu yàgg yàgg. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo daan wax lu ne, ñoom ñoo ne woon Mame Mbaye Niang mi ngi ci. Moo ñoo Mame Mbaye Niang moo sàcc suñu 29 milliards. C'était aussi simple que ça. Léegi nag bu fekkee ni rapport génn na tudduñ Mame Mbaye Niang, comme je constate rek, parce que gis nga aji, man personnellement, réew mi fu mu toll dara duma ci bett. Depuis l'avènement Pastef ci politique, dara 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 mënatuma bett ci politique. Ci ay wax, ay jëfin, ay wax tey lii, suba nga weddi sa bopp, wax dara du ci dëgg, jéem a nax Sénégalais yi, sos. Man dara dootuma ci bett. Yii yëpp gis naa ko, je voyais tout ça venir même avant ñoom qu'ils ne gagnent les élections présidentielles et législatives. Du nii lay demee ba seen mandat bi jeex.
Alors qu'en est-il ci li mbirum bi ñu wax? Parce que Prodac tamit loolu juróon na fi coow, loolu moo ko tere woon mu nekk candidat ci élection ci élection 2024 yi.
Waaw, mooy li ma wax sànq, il a diffamé quelqu'un. Mame Mbaye Niang s'est senti diffamé. Il a porté plainte. Ñu def procès, ci lañ ko daane woon. Il y a une peine complémentaire, xaw ma supplémentaire lañ koy, xaw ma complémentaire, qui lui a empêché d'être candidat.
Bien sûr.
Moo looloo taxoon doonul candidat, il a choisi l'autre.
Ah bien sûr.
Mais bon, je constate comme tout le monde rek que Sénégal a ngi lii quoi. Sénégal a ngi nii, s'il y a un rapport bu génn te turu Mame Mbaye Niang newu ci, ça me paraît vraiment bizarre.
Ah oui, vraiment. Alors honorable, ci li nga xam ne moo daal ne rapport Prodac bi nga xam ni bokk nañ ci ay présumés ñu ci tuumal, waaye gestion bi ñu doon saytu bokk na ci 2017 ba 2018, toll ci 682 milliards de francs CFA. Mais gisoon nañ Millions, oui.
682 millions.
Excusez-moi, 682 millions de francs CFA yoo nga xamante ni si moom lañ jàpp ni loolee dañ ko daal di détourné. Mais nag ñaar nit rek lañ ca mise en cause, mu nekk coordonnatrice, coordonnateur ba ak koo nga xamante ni si mu doon gérer beneen société bi. Mu nekk ay dossiers yoo xamante ni vraiment ñi doon xaar le rapport de Prodac ba xam Mame Mbaye Niang en quoi moom nan la ci loxoom takkee ak naka la ci laale, vu que gisoon nañ fi li fi xewoon ba sax mu tere woon l'actuel premier ministre mu nekk candidat ci élection présidentielle. Mais day mel ni li nga xamante ni si moo génn bokkut ak li premier ministre doon wax.
Waaw, da ci rapport boobu, je crois que il y aura une instruction. Seet ndax li ci li ñu wax, li rapport bi wax, dina am juge boo xam ne nii dina seet ndax li rapport bi wax, li ciy dëgg ak li ci dul dëgg.
Bien sûr.
Bon, ñu xaar ba juge bi def instruction, def enquête am, seet li ciy dëgg ak li ci dul dëgg.
Bien sûr.
Li Bara wax aussi, man d'accord naa ci, c'est-à-dire gis nga soo demee ba nekk njiit, dëgg nga war di wax Toujours, toujours, toujours. Njiit warta wax lu dul dëgg. Léegi nag mun ngaa wax lu dul dëgg te teyoo ko, waaye wax lu dul dëgg ba mu nekk habitude ci yow, njiit warta mel noonu. Te suñu ko seetloo ci nit, dañ ko war a wàcce. Man ab sàcc moo ma gënal ku dul wax dëgg, ab fenkat. Waaw, gis nga fen, c'est la pire des choses, surtout pour un dirigeant. Waaw, njiit warta fen, warta nekk habitude am, waruta fen di ko tey. Wax lu dul dëgg, loolu njiit lu nekk da ko war a moytu. Nit, waxuma njiit rek sax, kilifa, nit da ko war a moytu. Waaw, toujours politique, muy lépp loo mun di def, muy politique, muy jiite famille, muy jiite organisation, dëgg nga war di wut. Dëgg nag mun naa bañ a évident, mun naa bañ a feeñ, dañ ko war a wut. Mais nit ku nekk dëgg ngay war di wut, di ko wax, di ko def.
Bien sûr.
Waaw.
Alors mais honorable, da ngay gis suñu way politique yi dañuy def politique léegi, c'est autrement, dafa xaw a doy waar, parce que ñoom fépp doxuñu ci xale ci xelu sénégalais dil ci seen biir ba am lu ñu bëgg, du am li leen gënal. Déjà ñu bëri bañ politique, loolu moo tax ñu bañ ko.
Malheureusement ñu gis nga am nañ nit ñu baax ñoo xam ne ni dañoo siixlu politique, parce que politique dafa ànd ak fen, dafa ànd ak dige loo mënul, dafa ànd ak diviser pour régner, et cetera, et cetera. Waaye soo bàyyee politique parce que yow da ngaa jub, da ngay wax dëgg, nga bàyyi ko, yaa ngi ko bàyyeel ñi nga xam ne nii jubuñu, ñi nga xam ne nii du ñuy wax dëgg, ñi nga xam ne nii dañuy sàcc, et cetera. Te politique dafa am importance vu que adduna si yëpp politique moo koy doxal. Bon, nit ñi waruñ koo seexlu, surtout nag sama mbokk yi ñi ma bokkal diine catholique yi, dañu ñu bari ci ñoom dañoo seexlu politique. Mais soo politiqueul, nit ñi politique daanu sa kaw, jiite la.
Tout n'est pas politique, mais la politique s'intéresse à tout.
Voilà, looloo tax nit ñi dañoo war di politique. Ñu jub ñi, ñu baax ñi, ñu màndu ñi, dañoo war a ñëw politique.
Bien sûr.
Te it ñiy politique yëpp jubadiwuñu.
C'est ça.
Ñuy politique yëpp du ñuy fenkat. Bon, ñooñu waruñoo seexlu politique, dañoo war a ñëw dimbale ñu baax ñi ciy politique. Te foog naa ne loolu suñ ko defee, dinañ améliorer situation réew mi, dinañ améliorer situation adduna si. Waaw, il faut que les hommes de bonne volonté, les hommes de foi ñëw dugg ci politique bi, parce que soo ci duggul, te politique mooy jiite lépp.
Bien sûr.
Bon, da ngay bàyyi ñu bon ñi mbaa ñi nga xam ne nii daal dëgg yitteelu leen, njub yitteelu leen, da nga leen di bàyyi politique bi, te loolu du ñu yóbbu réew mi fu baax.
Ah oui, merci beaucoup honorable. Alors ñu wax ci li nga xam moo daal di mbirum finance publique, mu nekk audit yoo xamante ne si def nañ ko diggante 2019 ba 2024. Le président de la Cour des comptes, Mamadou Faye, daal di saisir le ministre de la Justice par voie référée.